Ci sa xarit Wally Seck. Mu ngi waajal album international, le 6 lay génn incha Allah. Yaa ngi jokkoo ak moom? Est-ce que gëj nga koo dégg, gëj nga ko gis?
Waaw, Wally gëj nañ gisante. Gëj nañ gisante, mais ay mbokkam ak staff bi. Chaque jour ñu ngi dégg ne ñoom ñu ngi gisante chaque jour, ndax studio rek bëgg dem rek maa ngi man studio.
Papis Ndiaye.
Papis Ndiaye, studio Papis Ndiaye, bëgg dem maa ngi fa woon. Lépp luy orchestre Wally ak ñu ne ci ginnaawam ñëpp ñi ngi gisante, ñoom ñëpp maa ngi ñoom benn lan. Wax dëgg Yàlla, ndax seen patron mooy leen il faut ngeen bëgg Ngouda Beye, ndax Ngouda bi maa ko bëgg sama bopp. Man bi may way samay way, waaye di ko estati. Boobu sax siiwoogum. Di ko estati, di ci coow di wax. Ba yàgg nag mu woo ma na ma: "Ngouda Beye kat, yow yaa fi daa xaway." Woowaat ma ci yu bëree bëri, safoo ma, damoo ma. Ndax li ma denc, arrangeurs yi rek ñoo ko xam, arrangeurs yi. Muy arrangeur Youssou Ndour, muy Jibi Mbaye. Arrangeur Wally Seck, muy Papis Ndiaye.
Papis Ndiaye.
Arrangeur Pape Diouf, muy Zil Diop. Ñoo xam Ngouda bi ak sa best production. Ñoo xam Ngouda bi lu mu capable ci way. Mais su ma ñëwee ci yeneen milieu du ma ko wane. Waaw, loolu moo tax nag ñoom ñu xam nañ, ñoom arrangeurs yi xam na ak ñoom Baba Amdi ñoo xam ne te mooy Ngouda Beye. Beneen bi tam, album bi di Wally Seck génne nii. Ah, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ko ciy ñaanal. Disque d'or bi mu ciy séentu, Yàlla may ko ko. Ndax jàmbaar la, liggéeykat la, te tam li mu def ci musique, ni ko Yàlla joxee ay disque d'or ay nit, war na ko mën a jox, ndax mooy tam mi ngi ci waaram. Te xale la, am na jom. Ay atam ñëw na, waaye jëfam rëy na.
Mais gars yu bëri dañ ne Wally mënu indi disque d'or.
Non, mën na am.
Ñu ngi koy wax.
Waaw, mooy li leen dal ci man rek moom dal ci Wally. Déggoo ñu ni Wally mënu ko indi, ñoo tam nee nañ Ngouda bi mënut a way, ñu ne mën na ko. Il faut dem rek, bu ñëpp d'accord doo liggéey. Su ñëpp d'accord doo mos a liggéey. Il faut ñu naan mën na ko, ñaa mënu ko. Ci ngay xëccu am fulla pour dem li nga def, def li nga bëgg a def. Waaye bu ñëpp ne yaa fi ne, da ngay taxaw. Loolu ndongoloo naan ku naagu daago, te ku daago ñu romb la. Il faut gars même tey soo mën a naawal avion sax, am ñu am ku ñëw na la munoo ko, am na la ko dàq. Sénégal moo doxee noonu quoi ci monde bi.
Nga tàmbalee musique ba léegi, lan la la jural, lan loo xamante ne jàpp nga ne lii musique may na ma ko te maa ngi ciy jëriñu?
Waaw nag, li ma jural ci ma ci jëriñu mooy tey ma am commanda boo xam ne soxla naa ko lool. Ci musique laa jaar ba xam ko. Procureur, ay nitu diine, kilifa, directeur port wala feneen nangam nangam, ay nit ñoo xam ne dama doon rêvé pour toog ak ñoom. Musique moo tax tey ma mën a toog ak ñoom. Seeni doom bëgg ma ba seeni baay tey ma mën a wax ak ñoom ba seeni nijaay. Léegi musique moo ma may avantage su fépp rek ma xam la fa xew fu itam ñaara ñu ma doon séen di leen dégg. Léegi ma mën a toog yow, wax ak yow, weccu yow ay xalaat. Dem na ci ku ci mel ne Baaba Maal, ku ci mel ne Waly Seck, ku ci mel ne Pape ak Cheikh Aliou Mbaye Nder, ñoom ñëpp rek. Su ma limee jum, Assane Ndiaye ngéwél gi, ñoom ñëpp rek, ku ci ne ma mën a toog yow waxtaan yow ñaari mbir ci ma doon dégg rek ngay wax ci ñu ma am su fitu sax taxaw ak yow. Léegi nag ma am sañ-sañu am su numéro ngay wax même may wax ak yow. Loolu yi musique may ma daal lu bëri ci àdduna bi daal.
Est-ce que comédie bi moo tax? Est-ce que ñoom jàppewuñu la comédien? Est-ce que woykat lañ la jàppee?
Waaw, am nañ ñu jàppee comédien, mais am na ñoo xam jàppewuñ la comédien, ndax chaque jour nga gis police ñun jàpp jiiñ ko benn affaire na moo rey wala reyul wala moo jël wala jëlul, yóbbu police enquête na jëlul. Jàpp nañ ma comédien, mais xam ne man duma moroom comédien.
D'accord. Tey bi ngay dugg ci musique, lan moo la ci dugal? Comédie wala nga sérieux woon pour def musique?
Waaw, ba may dugg ci musique nag mooy ku mel ne Youssou Ndour moo ci dugal, ndax Youssou Ndour laa doon toppandoo. Ma am benn rajo bi fàtte woon sama oto muy car rapide. Yàlla def na car rapide boobu rajo bi ñu ci fàtte, ma jël way bi way ci way Youssou Ndour nag, déglu ko. Mu xaw a neex, ma ne war maa ma nekk waykat. Ci loolu laa ko toppee nag ba nekk waykat ba ñëpp ràññee ma nag. Après nag dama def album taxaw. Boo defee album nag.
Def nga album kon?
Waaw, def naa album.
Ñaata morceau?
Def naa neuf morceaux.
Boo xamante ne génne nga ko?
Boo xam ne génnagul nii.
Ah, génnagul.
Waaw, mais def naa neuf morceaux yoo xam ne pare na. Man ak musicien Youssou Ndour, man ak musicien Wally, man ak musicien Pape Diouf, man ak musicien Matar Diouf suba teel ndaanaa ni mag yëpp tëggal nañ ma. Bi ma ko fa bàyyee nag musique boobu ñëw ci sama oto di café nag, di café di ree. Gars yi bëgg loolu, ma ànd ci ak ñoom, mais fekk maa ngi ay bagages yoo xamuñu ni man yor naa ko.
Kon yow gars yi, li gars yi foog daal amul.
Non, amul de, amul, amul.
Kon yow instant enregistré nga album ba pare, mu ngi studio.
Enregistré naa album. Mu ngi studio. Dem na sax, mu ngi ci CD sax boog li gën a dee, dem na ba nekk ci CD yëpp. Mais askan jot ci moo des.
Lan moo tax askan jot ñu boobu?
Li tax askan jot ci mooy moment bi man maa taxaw.
Ah, ci yow la.
Waaw, di xool bis bu rafet ak di xool nan laay def. Mais def na album ma ak musicien yooyu. Ci alkaati naa, alkaati laa. Fekk ma siwlu rek du ma jàpp. Su ma siwiloo, damay jàpp li ma bëgg a jàpp lépp.
Moo tax ma siwlu nag kafree ba gars yi xam ma. Fekk maa ngi denc Manodi ci biir. Manodi nag mooy album bi. Wally Seck xam na loolu, Ba Maal xam na loolu. Ñi wër musique bi ñëpp ngan ko xam nañ Ngouda Beye am na benn xam-xam bu dul loolu. Waaye nag soo bëggee jàpp tey ñuy jaay yàmba wala jaay musiba ci alkaati nga, il faut nga siwilu ba xam link bi lu mu laaj. Après nga sol te di ñëw jàpp gars yi ko. Man noonu laa def ba jàpp gars yi quoi.
Nga yaakaar ne yow boo génnee album, nit ñi dañ ko jënd, Ngouda, ak ni ngay café nii, duñ la jàppee comédien?
Waaw, maanaam ku ci ne rek, Wally fi ne su génnee album, am na ñoo xam ne ñu ko jënd. Youssou Ndour bu génnee album, am na ñoo xam ne ñu ko jënd. Même su ma génnee album, am na ñoo xam ne ñu koy jënd ñoom. Ça dépend ku ci ne ak say nit.
Dañ lay dimbali pour jënd ko wala dañ naan xaar ñu jënd ko rek?
Am na ñoo xam ne dañ koy jënd pour dimbali la. Am na ñoo xam ne am na wax joo xam ne wax nga ko ci album, way ko, Youssou Ndour wayu ko, Wally wayu ko. Ndax lépp dajewul ci kenn di.
Yow sa catégorie ci ñoom Youssou Ndour ak Wally nga ko kal.
Foofu la nekk man de, man niwuma si boy yi de.
Nekkoo ci booy?
Déedéet, leen rek la moo fi am différence bi, xam nga mooy si ma ñoom seen différence mooy lan? Xaalis, poos.
Ak poos, xaalis lañ la ëppalee.
Xaalis, poos ak staff ak i nit. Ak i géwal ak jam ak ñiy jàmbu.
Ah, mais est-ce que yow sérieux nga pour am loolu? Xam nga tey bu fekkoon sérieux nga pour am staff, boo woowee ay nit, bu fekkee ne bëgg ñu jàppale nag leen koy wax.
Waaw, am naa ñoo xam ne ñu ngi may jàppale, mais du ñëpp. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi may jàppale, waaye damay li Youssou Ndour yor wala Wally yor ko wala keneen yor ko, su ma ko yoroon, gars yi dañ ni loxo dem gimiñ. Waaw, wax dëgg Yàlla nag.
Maanaam mbaboor bi leen di topp ak staff beeg.
Ak xaalis bi.
Ak waxkat yi.
Ak waxkat yeeg, orchestre beeg, tamayaat, jéwal yaag, ku ne di la jàmbal. Loolu bu ma ko jàmbaloon 6 mois, dëkk bi kenn du fi xaj.
Ah.
Waaw.
6 mois.
6 mois.
Wóolu nga sa bopp?
Barki Ahmadul Khadim.
Wóolu nga sa bopp yow?
Maa ko wóolu.
Mais yow Ngouda, génne goo album di wax say catégorie ñoom Wally.
Non, génne naa album de.
Album bi génnagul.
Waaw, ma ñi jotaguñ ci.
Def nga ko ba pare, mais génnagul.
Soo gisee Jibi Mbay bu Youssou Ndour, mu ñëw na ma yow ñi kaa ñu def ay morceau maa yow. Bi ñu defee morceau dama boo mënta way duñ def. Ma dem studio, ma way, mu déglu. Na may mën nga way kaay, ndax soo mënta way sama loxo du ci laal, sama tur du ci feeñ. Ñi tëggal Youssou Ndour tëggal ma. Ñi tëggal Wally tëggal ma. Ñi tëggal Pape Diouf tëggal ma. Xanaa foofu la musique bi yem.
Waaw.
Mais la ma fay wax nag, la ma fay way bokkul li ma woon askan wi fii.
Ah, kon da ngay nax askan wi di comédie.
Waaw kay.
Boo demee studio sérieux.
Dem sérieux normal, may studio may sérieux. Way nicement. Mais bu ñu ci askan wi loolu tuus boobu laa leen woon, man xam ma, ma kaf ci ñoom, ree ci ak ñoom.
Mais nag
waaye nag am na lu ma denc loo xam xamul ni yor naa ko.
Mais gars yi nag, xam nga yow ci catégorie bañ leen la boole. Ñoom Ouzin Keita ak Pawlish Mbaye.
Waaw, ñenn ñi ñoo ko def.
Ok.
Ñenn ñoo ni.
Après yow da nga nangu sax di toog a ñoom ay plateau, waroon nangu loolu. Bu fekkee bokkoo foofu.
Waaw, non, man benn yoon laa mas a toog ak ñoom. Pawlish Mbaye, benn yoon la mas a toog, benn yoon la mas a toog plateau. Ouzin Keita benn yoon la mas a toog plateau. Musu après lu musu toog plateau ci tam plateau, toog plateau bi. Bañu ma ko ndax ay nit leen rek. Leen fi indi lañuy def, lañuy sàmm.
Waaye yow li ngay def ak ñoom li ñuy def bokkul de, parce que da ngaa sérieux ci way yi. Waroo woon nangu ñu lay boole ak ay comédien.
Non, man damaa ànd ak comédien, xam nga man damaa ànd ak comédien. Tuus boobu ba ko man moom itam.
Ok.
Damaa man tuus boobu comédien la ba nga xam ne mën naa ko. Mais mën naa beneen tuus. Ndax su am na ku yor caméraman, mën a caméra, mën a présenté émission bi. Am na koo xam ne caméra la man, mënut a présenté émission. Boo ma jox caméra ma dem. Boo ma tegee ci table ma présenté émission, présenté émission bi. Man mën naa lool nag, wax dëgg Yàlla.
D'accord, ñu tey showbiz nu mu doxee tey, coow li, détails yi bëri na ci séparation diggante Subatel ak The Best. Ah, Sidi Diop nekk Subatel, moom continuer. Keroog invité nañ ko benn émission, ñu bëri sa jàpp ne ay Omaro lay gaaruwaale. Est-ce que bàyyi ko xel yow?
Waaw, muy The Best sama xarit la, sama doom day la. Sama morceau yi bari moo ko arrêté. Sidi Diop tam nekk suñu xarit di suñu waay. Mais xam nga mooy problème bi mooy musique bi daa doxul 100%. Léegi ñi ci bokk ca di sonn, ca amuñu xaalis pour ñu sànni xeer wala pour ñu wax day yomb. Ñoom seen problème yëpp jotoon problème musique de. Ñoom ci problème xaalis la jotee.
Ok.
Man damay tax jotaayu musiciens yi. Jotewuñ ci mën a way, jotewuñ ci tëgg. Xam nga leen jotee? Li ma fay baaxul. Ak lu tax mu def place nang ci yóbbaale wu ma. Ñoom seen problème foofu la wax ji nekk.
Lu tax mu tukki bàyyi ma fi?
Lu tax nga tukki bàyyi ma fi? Ak lu tax mu def nanga ci boole wu ma ca. Mais ak tam leen ma fay arrangé wu ma. Wala ñu musicien fay nañ ko ay millions. Musicien boobu tam jël ay 100 francs, 100 francs jox ko gars yi. Gars yi gis seen bopp bàyyi, loolu tam da cee am ci biir. Waaw, loolu da cee bari nag. Te musicien boobu mënut a yor micro bi de wayaan. Kaseem rek la am. Su ko musicien bi jàppalul carrément, wa centre bi jàppalul carrément, këram day taxaw ndax luyaas yokku na. Problème yokku, du ko mën a fay. Day dem ba mi ngi musique mais xolam du fi ne, xolam du neex. Soo xol neexul na da ngay bàyyi. Baa nga am problème. Jigéen bu fay kër jëkkëram, am na lu xew moo tax mu fay.
Soxna El Hadj Ndiaye, da nga ci bëggoon sànni ay kàddu ci par rapport ak li nga dégg ci waxtaan bi.
Dëgg la, asalaamaaleykum.
Maa ngi lay sant di la gërëm, di sant jigal aussi. Donc man damay lancer un seul message à l'endroit du président de la République: nañu jàppale sama borom kër. Il est dans le besoin, feebar na parce que léegi mu am 3 ans. Mais nga xam nga, yow mi xam nga affaire le monde musical, c'est pas facile. Fekkee kii woo, donc amoo benn rémunération par ngay am par mois, nga yore jaboot bu sew, donc c'est compliqué. Donc ses soins ak yore këram, tout ça, c'est très compliqué. Donc ñu ngi sant, maa ngi lancé un appel au président de la République, président Macky, monsieur le président.
Njiitu réew mi waaye.
Njiitu réew mi ak la première dame, avec toutes les bonnes volontés, dañ ko jàppale si artistes yi ñëpp, ci semé ñëpp daal, artistes yi ñëpp, waaw, ñun ñëpp. Waaw, maa ngi ñaan, lancer un appel.
Ñu taxaw ko ci moment bi mu toll nii, parce que soxla na ko quand même.
Soxla na ko.
Waaye ndax jël sa alal ba pare joué tôt. Donc njaboot wër la, dafay metti.
Dafa métti. Waaw, amatul benn moyen ba benn revenu boo xamante ni dafay am par mois dara. Donc yor na ay xale yu ndaw. Yow gis nga ko sax.
Sant Yàlla.
Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax, loolu la ñuy sant Yàlla bu baax, mais il faut ñu wax leeral affaire yi yëpp. C'est ça, sant Yàlla bu baax. Loolu la. Donc daal, je lance un message, loolu la daal. Maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di gërëm ñëpp. Waaw, donc loolu la woon, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci beaucoup. Waaw, ñu ngi lay gërëm grand, kontaan nañu. Lan mooy sa